Xam ne keroog maa la koy wax fii ne la dañoo légaliser prostitution. Jigéen day jaay boppam, am na droit jël kartam dem jaay boppam.
Ci réew mi.
Te jigéen day génn fii nekk ak yow ci jub muuru julli ba pare génn taal dem nànk dem Ndakaaru yor kartam dem di jaay boppam ba pare Sénégal di ko subventionné, di ko faj, di ko assurer santé. Loolu c'est pas normal, dañ ko war a interdire ci parce que réew moo xam ne catholique yi ak musulmans yi ñoo fi nekk ak ay nit yu gëm am ay principe, naka la ñu mën a nangoo suñu sœurs yi dem di prostitué wu, ñu nekk ay loi yu ñu voté Assemblée nationale ñu bàyyi ko noonu. Képp ku wax a wax bañ jox la pouvoir bi rek nga am say nit dajale leen rek pour xeex ay politiciens, pour lijjanti sa bopp rek. Mais loolu ñun dañ ci war a jug. Sénégal dafa gis nga gendarme yi nii tey di wax nii nga gis nii, man li may xeex mooy gendarmerie am syndicat. Gendarmerie dañu war a am syndicat nga xam ni kenn du leen jàpp di leen foowee. Ay borom kër lañ, yor seen i doom, yor seen i kër, jógee ci kër.
Waaw, je crois que la dernière fois yaa ngi ko doon wax.
Chaque jour moo ko la police pareil, administration pareil, parce que corps yi dañu war a am syndicat, am ñu leen di toppatoo di xool ndax am nañ kër, ndax seen salaire baax na, ndax dinañu def loo baax na, ndax dañ leen est-ce que politiciens yi bañ a am pouvoir de nomination seen kaw, fu leen neex affecté, lu leen neex def leen. Parce que mën nga nekk ci koñ bi dajale ñetti nit, boo génnee fekk gendarme bu jàng ba sonn nekk gradé nga ñëw yilif ko ëpp ko salaire te liggéeyaloo dara Sénégal yow. Yooyu moo war a dañ, ñu respecté homme de tenue yi nga xam ne seen engagement lu mën a métti métti du ñu wax. Yooyu yëpp ñun suñuy combat la. Gis nga ñoom nit da ngay xam sa noonu, ñun duñu seen i noonu. Xam nga ñoom ñooy noonu Sénégal fi mu toll nii? Politiciens yi. Politiciens yi ñooy noonu Sénégal ajara.
D'accord.
Parce que tardel nañ Sénégal. Na Sénégal yi booloo fii. Sénégal dafa am lu am solo loo xam ne ajara moom laay daanele.
Waaw.
Opposition bi ñuy wax. Xam nga gars yi dañ naan non Sénégal amul opposition, Sénégal amul opposition. Xoolal. Opposition Sénégal musul nekk ay homme politique.
Ñan la?
Peuple.
Le peuple.
Dama xool histoire, dama xool histoire.
Ñoo la fiy jëlee.
Dama xool histoire. Opposition Sénégal.
Waaw.
Kii opposé ba jàkkaarloo yow toujours ci peuple lay jógee. Après politiciens yi ñoo def récupération bi.
Ok, mais ci politicien boobu noonu, parce que je crois que fii lañ ko waxee woon Karim bi ngay lancer appel pour li nga xamante ni moom moo di marche bi vendredi passé, pour que ñi nga xamante ni ay way politique lañu politique gu leen lii ngeen di xeex, da ngeen ko def parce que tout simplement nanguwuñ ko te Sénégal nanguwu ko. Et que duñu nangu tamit benn politique bu jógee fële ñëw bëgg a aakimoo combat bi di ci dugal mbiru politique. Mais on a vu des politiques yoo xamante ni ñëw nañ fa, dañu may citer rek exemple ku ci mel ni Abdou Mbow, il était là-bas et pourtant bokkoon na ci régime pendant 12 ans, ñoo xamante ni tamit amoon nañu majorité ci Assemblée nationale ba. Te lii ngeen di xeex nii musuñu koo jëmmal. Loolu tamit lan lay undu?
Waaw, léegi loolu lan lay expliquer? Xam nga Abdou Mbow su ñëwee foofu ah.
Waaw.
Léegi moom ñoom amoon nañu majorité foofu noonu. Bi ñuy criminaliser ñoom taxaw nañ foofu te waxuñu waxi criminalisation. Tey ñuy xeex Abdou Mbow ñëw. Léegi bu ñëwee yow man lu sama yoon ci loolu man. Waaw, léegi ok, man su ma amee sama kër muy lakk.
Waaw.
Ah. Muy lakk man. Xoola. Nit ñëw indil ma ndoxu sebet, ma ne ko non non non, ndox bu set laay xaar pour il faut nga indi ma ndox bu set pour ma mën a fay taal bi. Est-ce que dégg nga la?
Waaw.
Nit ñëw indil ma ndoxu seyaat, ma ne ko non non non, ndoxu robinet laay xaar pour fay taal bi. Sama yoon nekkul ci Abdou Mbow. Sama yoon nekkul ci keneen ak keneen. Sama yoon nekkul ci Macky Sall. Sama yoon nekkul ci Sonko. Déggul mu la wax. Va voir les images de 10 ans d'avant en arrière. Tu verras un Abdou Karim Gueye qui était très engagé à combattre l'homosexualité. Et cet individu-là qui est en face de vous là, c'est lui qui a créé le collectif Non à l'homosexualité. Je vous le répète, dama koy waxaat à chaque fois. Combat bii nii, même en état rappeur dama ci nekkoon dajale booy rappeur yëpp ñu def ci rap, def ci ay clip. Booy star yi ngay dégg nii yëpp tey defoon nañ sound boobu noonu, ay Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé. Ñëpp ngay gis tey raboon nañ ci sound homosexualité boobu noonu. Dañoo yàgg xeex nguur jigéen, suñu combat la parce que diine la ñuy xeexal. Léegi nag politiciens yi bu ñu ñëwee profiter ci occasion, mais loolu la Pastef defoon rek.
Ah bon?
Mais da nga koy mën a wedd tey ñu ngi nii yor majorité Assemblée nationale ba noppi ànd sa am jikkoy toppaat ci ñoom di daw, ñu jël ko xool ko naan dañuy bañ jël loi bi voté ko ba pare conseil constitutionnel rejeté ko. Loolu la ñu wax ambassade ànd sa am jikkoy de.
Ah bon?
Ñoom loolu la ñu wax. Léegi dañ leen may ñu xoolaat loi bi après dem aviser waat 130 députés yi. Waaw, kon ñoom bi ñuy ne ànd ak ñun di xeex, kon ñoom xalaatuñu ne conseil constitutionnel mën na rejeté loi bi. Conseil constitutionnel ñemee nañu rejeté loi wu criminalisé homosexuel. Waa conseil constitutionnel ñoo leen gën a bañ. C'est les politiciens dañuy sax yàpplu sax juristes yi quoi ak magistrats yi.
Te ñoom ce sont des Sénégalais yu bokk ci peuple bi quand même.
Waaw, góor jigéen neexu leen.
Waaw.
Conseil constitutionnel góor jigéen neexu leen. Nañ proposition de loi bi ñu def nii nañ ko def ba mu normal, ñu jox ko ñu dugg voté ko nga xool na conseil constitutionnel nañ ko dindi. Conseil constitutionnel ñu ñoo leen moom di ñoo leen di fay weer. Dañoo moom Sénégal waa conseil constitutionnel. Léegi nag texte yooyu tax ba tax ñoom relation yi Sénégal am diplomatiquement ba nga xamante ni moo tax ba suñu autorités yi, suñu njiit yi di dem ci tubaab yi, di dem di ñëw di encaisser xaalisu tubaab yi, ba tax ñemewuñu criminaliser góor jigéen.
Relation yooyu, Ousmane Sonko bi mu ñëwee dafa waxoon da koy dindi. Dafa ne woon ONG yi amuñu njariñ, dafa noon FMI amul njariñ, dafa noon Banque mondiale amul njariñ. Ci biir dëkk bi mën nañu organiser wu ba li ñu soxla ci xaalis ñu am ko fi. Ousmane Sonko waxul woon li. Waaye yow nga wax ko, ñu ñëw salaamaaleykum, nga dem di jël xaalisu FMI, te bi gën a yées nga topp ci waa FMI di raam, di daw, di wàcce sa bopp. Mais loolu ñun dañuy jàkkaarloo ak ñoom. Léegi nag dafa am loo xam ne il faut moo wax ko ñu comprendre ko. Ajara, ñun amuñu problème. Xam nga la moo indi problème bi? Lu tax xeex bi radical nii? Xam lu tax? Waa Pastef ñoo ko def.
Waa Pastef def lan?
Voilà, dañoo ne maanaam Ousmane Sonko na doxal nu mu ko neexee quoi.
Ku wax li?
Non, yow xanaa suivre xanaa, suivre xanaa.
Maa ngi suivre.
Voilà.
Doxal nu mu ko neexee kay mooy sama problème.
Non, mais maanaam da ngay gis ni képp ku taxaw ne nañ criminaliser homosexualité wala d'accord uma ci ni Ousmane Sonko doxale, nga gis ni ñuy def ci internet bi mooy ñi nga xam ne ay liveur lañ, ay ñoo xam dañoo nekk ci fu nekk ci àdduna bi, nekk ci dëkk bi, xam nga, taxaw bu président nommé kenn sax ñu génn saaga ko, président bi génn déconné. Ousmane Sonko génn fi def live minuit en étant premier ministre du Sénégal pour wax ak ñoom, pour defal leen. Ñooñu dañuy war ni fii Sénégal ñun bi ñuy jug di live ñoom jugaguñu, bi ñuy jug di xeex ñoom jugaguñu. Xam nga détermination, xam nga la moo neex ci xeexal Yàlla? Aja, xam nga lu neex ci xeexal Yàlla? Yàlla laajul kenn résultat. Yàlla dafa ne yow defal rek li ma la sant, li des nga bàyyi ko sama loxo. Ñëw nii forcé gars yi, non, da ngay nekk waroo nekk góor jigéen, déedéet. Ay ñëw di lu mbarte ay góor jigéen, déedéet. Ñun dañoo bëgg maanaam bu ñu demee ba tubaab bi gàddu seeni proposition ak seeni financement góor jigéen ak ay artistes yu ñu financé, ñu ñëw di ab ay góor jigéen, internet bi, TikTok bi, fu nekk góor jigéen di manifesté wu. Loolu lañ bëgg mu dañ Sénégal. Ay góor jigéen jógee ba France ñëw fii sol yëre jigéen di dugg ci dëkk bi, fu ne mu dugg fa, dara fekk ko si. Yooyu la ñuy bañ moo am Sénégal.
Léegi politique yi koy yi bëgg ci aakimoo combat bi nag.
Non, xam nga politique yi mënuñu aakimoo combat bi. Xam nga lu tax? Parce que ñun fi ñu nekkoon lañ nekk ba tey. Politique bu ñu doon aakimoo combat bi, kon heure bi nii man maa ngi pale ba toog. Déggoo ma de. Waaw. C'est que loolu laa bëgg nga comprendre ko quoi. Gis nga, xoolal, Yàlla dafa ni su ma leen joxee mission wala ko fayuree ma jox ko ñi ngeen di xeeb. Lii alxuraan la. Politique yi mënuñu récupérer combat. Abdou Mbow mi bu ñëwee fi nii, boppam la fi ñëwal. Yàlla moo xam li ko fi indi. Man xaw ma ndax Abdou Mbow sincère na ou pas, xaw ma si dara. Yàlla moo xam ku sincère ku sincère. Man sama devoir mooy képp ku sekk jeego ñëw fii, li ma war man mooy dalal la. Macky Sall bu ñëwoon fii sax dama koy dalal, nuyu ko. Remercier ko, sant ko ci li mu ñëw. Keneen bu ñëw noonu, Ousmane Sonko bu ñëwoon fii dama koy nuyu, dalal ko man, parce que ñun li ñu gëm mooy li ñu principe yi ñuy xeex. Te maa ngi doon xaar fii képp koo xam ni da nga contre góor jigéen nga ñëw affiché wu fii. Abdou Mbow li mu def nii, mais Abdou Mbow jàmbaar la, dafa affiché wu. Quoi qu'on puisse dire, il s'est affiché. Am na ñoo xam ñemewuñ lii. Abdou Mbow mun na am avenir politique suba. Abdou Mbow mënul nekk président Sénégal, kenn moo xam.
Léegi affiche bi lan la?
Non, dama jàpp ni
au niveau international. C'est quoi le problème?
Dama jàpp ni c'est pas facile nga gis politicien bu affiché wu ci combat yu mel nii. Est-ce que xam nga ni même arrêté bu ñu koy génnee, arrêté bi, bu ñu koy génnee sax, da ngay gis ni autorité sax dañ koy xaw a ragal arrêté pour manifestation.
Comment ça te ñu nangul leen ko pour ngeen dem defi manifestation quand même?
Ah, baax na.
Ah.
Baax na.
Non, dis-moi fan nga teg affaire bi, làqatu wala nëbbatu ci loo xamante ni tamit on est dañu nekk état bu souverain quand même.
Ajara.
Waaw.
Su ma nee la, su ma la waxee loolu, xam naa fi ma ko teg.
Foo ko teg?
Ajara, ba instant yi may wax ak yow nii, ñun jotuñu benn arrêté préfet, parce que préfet du Sénégal ragal nañ sax ne autorisé nañ une manifestation.
Comment vous l'avez su alors?
On a su quoi?
Que autorisé nañ leen pour ngeen manifester.
Ñun xaaruñu, parce que xaaruñu autorisation.
Dañ leen.
Ñun ku xeexal Yàlla, ku taxaw, xoolal, bu ñuy xeexal Yàlla, ku taxaw suñu kanam ñu fël la.
waaw, waxoon nga
Ay république bi nii, ay yooyu dañuy taxaw di hésiter, mais bu dee al di diine, ay góor jigéen, ay valeur, kenn du taxaw suñu kanam. Ku taxaw suñu kanam ñu fël la. Loolu amul sax benn autorité bu am maxaama boobu noonu. Autorité bu mag bi Seydina Mohamed la, te bëggul góor jigéen, sallallahu alayhi wasallam. Yooyu ay wax la rek, yooyu fii gars yi di kii nii, yooyu amul de. Mais dama la bëgg expliquer ne la maanaam ñun bu ñu jugee pour manifester, ah, dañuy manifester. Bu ñu jugee pour manifester, dañuy manifester, parce que manifester, constitution bi moo ko autorisé. Article 10 bu constitution moo ne yéen am ngeen droit manifester léegi, mais nag ci kaw ngeen aviser autorité bi. Léegi nag ñun suñu devoir mooy def nañ ko, dem nañ aviser ñu autorité bi, wax ko ni ko ñun dañoo soxla bërëb bi. Mais buñ ko accepté wuloon, du ñu woo gendarmerie ne leen dem na ngeen couvrir ko. Gendarmerie par ordre la ñuy demee de.
Bien sûr.
Préfet bi nekk ci lieu boobu noonu mooy woo gendarmerie ne leen dem leen ngeen couvrir. Préfet bi dem couvrir.
Exactement. Alors, mais bu ñu desee ba léegi ci.